Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, fas yéene liggéeyal borom Touba, fas yéene cee jaamu Yàlla. Ñu ngi nuyu waa àdduna bi yëpp te di leen siyaar, te di leen baalu àq, te di leen baal àq. Ku gis jotaay bi ñu nekk nag, nga xam ne dara waralu ko lu dul liggéey boo xam ne nii moom la ñuy liggéey Serigne Saliou fii ci Touba Abidjan, quartier bu ñuy wax Barakodi. Liggéey bi nag ñu ànd ceeg suñu mbokki taalibe, waa Sitaraan ak waa kër daayira Baye Niass ak waa Adjamé, di daayira bu mag bi nga xam ne moo nekk Serigne Touba fii ci Adjamé. Ak ñu ànd ceeg ñëpp nag, ñu ànd ceeg àdduna bi yëpp. Waaw, di ziar suñu jëwriñ ñi nga xam ne ni ñoo bàyyeekoo fii ba Touba Sitaraan ak waa daayira Baye Niass bi nga xam ne ñoom lañ bokkoon nekk ci koñ bi, ci ñu duppee cant gi Baye Niass. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di ñaan bis bi ñu yàgg koo def te ñu yàgg koo teewee. Xam naa nag suñuy kàddu di ci bëri ndax dañoo nekk suñu jëwriñ ku mel ni Serigne Moussa Diop. Xam naa dañ koy jox kàddu gi bu ñu noppee. Waaw, mu mel ni liggéey bi nag, wax dëgg Yàlla, ñi ngi sant ñëpp ndax kenn ku ne def na ci lim ci war a def, kenn ku ne it taxaw nga ci ni nga ci war a taxawee. Ci ñuy ñaan nag suñu borom yokk ko ba déggoo gën cee am, jàppalante gën cee am, lépp loo xam ne nii luy liggéey, luy taaral liggéey Serigne Touba la, yal na nu suñu borom dimbale ba mu nekk bañ mën koo jëfee, barkeb Serigne Saliou. Kon nag xam nañ dañuy jox Serigne Moussa mu gën a leeral li nga xam ne ni mooy liggéey bi, ndax moom mooy suñu jëwriñ. Su ko defee bu noppee rek ñu daal di jox jëwriñ yi ci topp, incha Allahu rabbi. Bisimilah, Serigne Moussa.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar kenn ku ci ne sa tur ak sa sant, di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq, di ñaan suñu borom boolu ñu jégal, di ñaan suñu borom guddal fan, wéral cër yi. Di sant suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy waa Akwaba TV, di wax ne seen liggéey ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax fépp fu ñu teew di fa liggéey Sëriñ Tuubaa rek, ñoom ñooy tax ba ñëpp mën cee jot. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ziar. Bu loolu passé rek, ñu delluwaat di sant waa Touba Barakodi, ndax ñoom suñuy jëwriñ lañ, suñu lépp lañ. Te jamono fii mu toll, képp koo xam ne day liggéey Sëriñ Tuubaa di la ci woo, di la jiital, kooku amu fayam, ndax ku ne xam ne ne àdduna moom li fi baax Sëriñ Tuubaa ko moom, tey dara gënut a kawe liggéey Sëriñ Tuubaa. Te ñun dañoo doon ay ndaw yoo xam ne dañoo fas yéene des suñu dund gi ñu tënk ko ci jaamu Yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa ak liggéey di tedde. Kon bisub Sëriñ Saliou la boo xam ne dañu ko taxawal pour sant Serigne Saliou, di ko def ngir yëpp ñu woo ñu ci, jiital ñu ci, ñu yor liggéey bi. Di leen sant bu baax, di wax ne am na solo, ndax àdduna moom lii la rek, ku nekku ci li nga war a nekk rek ne ci leneen, te ku ne xam ne ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom mooy li nga xam ne moo kawe lépp. Kon di leen jaajëfal bu baax suñ mbokku taalibe bi nga xam dañ fa newoon tey, suñ borom moom leen, di ñaan suñ borom def leen ak njéggal, suñ borom xare leen ay àjjana, te ñi fi des suñ borom gën a guddal seeni fan, wëral seeni cër, te suñ borom gën ñu xiit ñu jaamu Yàlla di liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon am nañ contentement bu baax. Organiser bis bu mel ni, yëkkati ko teg ko ci ay mbokki taalibe bi, loolu njort lu kawe la. Kon di wax ne yaakaar ak njort ji am ci ñun ba tax ñu dénk ñu liggéey bi, Yàlla na sama borom bañ a tas. Kon Yàlla na lépp mat, suñu xol seet na ci yéen. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax ne fii ngeen teg seen tànk fi la, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy li am solo, te murit moom lu mën a def rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ko gën ci ñoom. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen wax ngeen gën a góorgóorlu, fi ngeen teg seen tànk fii la, ñu ngi seen ginnaaw saa su ne. Di nuyu ñëpp, di nuyu jëwriñ ñi nga xam ne ña nga Sénégal, seen xam naa seen xol ak seen xel yëpp a ngi fi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan lépp lu ñu fi yëngu rek ñu daje ci ngërëm Sëriñ Tuubaa te bokk ak umma islamique bépp. Wax dëgg Yàlla, suñu xol seet na baax. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu jox kàddu gi sëñ Cheikh Dieng, bu ko defee moom it mu fësal ci ay kàddu ngërëm, ndax moom it mooy suñu porte-parole daayira te jàmbaar lool ci liggéey bi, di ko jaajëfal wax dëgg Yàlla. Bismillah, sëñ Cheikh.
Auzu billahi, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ahlu bi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen tuubal, di leen balaax te di leen ko baalu, waaye di ñaanal suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, di ñaanal jëwriñ yi Serigne Touba yi fi nekk yëpp, di ci diital Serigne Mourtala, suñu borom ba yàggal ko fi te wéral yi cëram, di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Di wax ne rek liggéey bi moom, comme ni ko jëwriñ yi waxee, sëñ Fallou, sëñ As ak Baye Moussa, jëwriñ yi rek, comme ni ñu ko waxee lépp, ñun moom ni ñu koy waxee rek, ñi ngi jaajëfal waa waañ wi ñëpp nga xam ne ci suba ba léegi ñu ngi fi te sonnun taayun, waaye ñi moom dañuy ñenn ci ñun, ndax comme ni ko ñëpp waxee rek, ku jël li nga xam ne bi moo gën a màgg ci yow, muy bisub sëñ Saliou, jël liggéey beeg lépp teg ko ci say loxo, nga xam ne bi yéen lañ ko teg, ne leen jàppale leen ñu ci lu ngeen man. Kon ñooñu amun seen fay, te li ñuy def ñoonu ko dàq fop, te ñuy jëwriñ yoo xam ne bi ay jàmbaar yi fàkk tëdd leen, comme ni ko ñëpp waxee. Day murid nag dafa amul lu may liggéey ak joxe addiya. Tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw bi hadiyatin. Te ñun ci loolu rek la nar a tënku, ci loolu la ñaan a tënku, ci loolu la ñaan a sax ba bani wuy ji suñu borom. Yàlla nu ko sëñ Tuubaa defal te nangul nu ko. Te itam ñu leen di santaat, di leen gërëm, ndax fi ngeen teg seen tànk foofu la. Jamono xat na, te itam jafe-jafe yi bari na, te itam caaxaan yi bari na lool, waaye yéen dara fëkku leen lu may liggéey sëñ Saliou rek ak liggéey sëñ Touba rek ci ngeen teg seen bët. Te fa ngeen mébéte egg nag, Yàlla ngeen fa egg. Sëñ Saliou mën na lépp, Yàlla na nu gàttandu, Yàlla na nu teel boppam.
Comme ñi ngi sant soxna yi nga xam ne bi ñoo bokkoon ne ci waañ ci suba ba léegi, ndax ñoom it tàyyiwun bàyyiwun, te loo yëkkati ñu jàppale la ci nekk ci liggéey bi ba mat sëkk. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal jëwriñ yëpp, di ñaanal sun mag ñi nga xam ne bi ñoo njëkkoon ci réew mi di fi fàkk liggéey bi Sëñ Tuubaa ba tey mu egsi fii. Yàlla na leen Yàlla fay. Dari nag nit moom amul lu dul lu baax te mënul lu dul lu baax. Lu baax boo ko defee ba donte la da ngaa faatu itam, tuyaaba ji lépp ku ci nekk dala fay fekk. Kon ñun nan góorgóorlu ci jiima sax ci lu baax, jiima liggéey Sëñ Tuubaa, ndax moo fi des ci liggéey. Comme ñi nga xam ne dañoo ne ca leneen dañuy jàppalante ki dimbalante, ñun nañu dimbalante ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax àdduna ñaar rek a fi ne: ki am pësteef ak ki ko nga xam ne bi da koo manqué, ak ki nga xam ne da koo am ba mu doy sëkk. Ñi nga xam ne bi dañuy dem, dañuy yóbbaale ñi demut. Ñi ci def ñuy soññe, buñ tàyyi, buñ yokkat ci soññe ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax soññe ci lu baax rek am solo. Yàlla nu Sëñ Tuubaa gàttanu boppam. Xañ na ndaw ñoo xamante bi ñi fi nekk ñëpp kenn amagu ci 30, 40 ans yu mat, wala ay 35 ans, wala ay 25 ans nangam ñoo fi nekk. Dëgmal seen bopp ci liggéey Sëñ Tuubaa yombut. Saa yu ñu jógee dañuy bëreeg saytaane ngir liggéey Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa mën na lépp, tëna saytaane te tëwaale na koy ñonem. Waaye kon nag ñen ñaan Yàlla na bokk ci ñooñ Sëñ Tuubaa, Yàlla na Sëñ Tuubaa jàppal boppam. Ñi ngi ñaanal ñëpp di wax Yàlla na fi liggéey bi sax, Yàlla na yàgg liggéey sëñ bi, yàgg ko ànd ak ñëpp, barke Sëñ Tuubaa. Ñi ngi jaajëfalaat jëwriñ yëpp rek, sëñ Aas ak jëwriñ yi taxaw liggéey bépp. Jërë jasaakumullahu xayran.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Daayira Barakoti ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen wàcc seen wàcc ay, macha Allah, di am mbégte, kontaan bu baax ci bés bi ni muy doxee. Yàlla kulli haal, di wax ne ñun ñoo nekk xamante ni ñooy ñun ñoo nekk ñoo xamante ni ñooy nekk ci waañ bi, macha Allah. Bés bi tey ñu dara jaaleel ko Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye. Ala kulli haal, ñu kontaan ci loolu bu baax a baax, di wax ne macha Allah, lii rek la mag ñi doon liggéey suba ngoon, guddeeg bëccëg. Di wax ne wax dëgg Yàlla, ñu ngi am mbégte ak kontaan ci loolu, di ñaanal Yàlla waaye daayira Barakoti, Yàlla defal leen tawfeex ak tey zaahiraan wa baatinan. Di wax ne mbir mi nii la, ala kulli haal, mbir mi nii la. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla waxtu bu nekk zaahiraan wa baatinan, te di ko sàkku ci yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.